Wooy ndekk nag tubaarikàlla masàllaa, kuy mën a naan ci digg réew mi ba taseeg nag oustaz Rokhaya Fall. Ah, dangay lem sa génn nag ba mu toog nag nga daal di ci ba mu ron rek nga daal di ciy toog nag, dëgg neexul. Ah, fondement ñaan, karale ñaan na ko, dawal oto ñaan,
Naby Vision.
Peinture ñaan, jënd meuble ñaan, takk ñaareel ñaan, voyage ñaan, sol jasneer ñaan, tukki ci avion yi ñaan, la business class ñaan. Hee, yaa mën a ñaan nag. Barke Alaaji Fàllu càmmiñal mari mag jox réew bàyyi Sëriñ Abdou Karim Mbàkke mu sell ma. Hee, Oustaz Outa Fall moo mën ngaa ñaan nag. Le président de tous les ñaaneurs du Sénégal et de la République de Guinée. Voilà. Ñaan naa ñaana ñaana ay waay gaay Assane Mesere lii mbaa jàmm la la trio ma ne ko la fama trio.
Duma nuyoo, damaa ñëw pour médiation. Tey duma nuyoo de. Ok, Assane Mesere, Assane Mesere, Assane Mesere, ñaata yoon laa la woo? Assane Mesere, jikkoy Iran bii nga yor nii moom mooy lan? Ah, yow Rokhaya Fall war na laa cokkaas benn missile rek nga jàpp missile di ko jóor nii ba Rokhaya Fall rëba jóor. Rokhaya Fall la mboxoon yépp daaw daaw jéeg ba ren ji Rokhaya Fall war a toogaa démentir boppam nii par benn benn, xale yi di ko vaar nii. Assane Mesere, lii du yëfu nit. Fair play ba pare patriote yi ay kii lañ, ay complice lañ, ay complice lañ de. Gis naa niñ lay sotlee. Ah, gis naa ko. Waaw waaw, dañoo seytaane, patriote yi ay seytaane ngeen. Ah, Mesere, li nga yan Rokhaya mi attanu ko. Laa ilaaha illallah. Émission Rokhaya Fall bi danaa doon seetaan, man ma mel ni ñaar Rokhaya Fall ñoo nekk Sénégal. Rokhaya Fall bi doon wax barki démb ak Rokhaya Fall bi doon wax tey. Rokhaya Fall yow tamit lii lu ko jaral? Ah, Rokhaya Fall tamit da nga am ay jabar ñi say nawle lañ, sa ay nawle lañ, li kenn du ko def, li baaxul. Laa ilaha illallah. Rokhaya Fall de benn guerre la ma sa guerre, patriote yi ànd ak moom, moom ba mu jàkkaarloog juutal Fall. Bu ko weesoo gisuma benn guerre bu ko sénégalais yi guerre la. Sénégalais sax guerre indien yi la rek.
Naby Vision.
Ñun indien yi la rek, lu suñu yoon nekk ñu dugg ci, lu suñu man sax bokkuma ci, man moom dugguma ci. Man damaa jënd verre ba maandu ci guerre bi moom, dama see maandu. Ay seen indien yi seen jikko baaxul, seen ni ngeen mel baaxul. Ndeysaan saa moom daa yaru, saa joogu tontu na ko, waaye moom ay waxam da koy woddu. Assane Mesere moo mel ni indien yi, moom dara immature nekku ci boppam, moom dafa immature te tontu mi ah Assane Mesere yo Rokhaya Fall ñëpp xam nañ ne phénologue la, ñëpp xam nañ ne ñaanologue la, mais Assane Mesere ni nga réduire Rokhaya Fall moo jaaxal Rokhaya. Rokhaya daa gëlëm, mbéj yi fu ne la jóge, xamul ban la ci war a fayu. Ah, daay lay la laa moo tax nag ma ñëw pour dugal ci médiation kii nga ko xatee. Damaa bëgg ngeen bàyyi mu sedd. Maa gis patriote du seytaane naa xanaa lundi du jot ba Assane joxe réponse bi nga xamante ne moom la war a tontu. Assane bul joxe, Assane kii day faatu fa yàllaaw. Assane defal sa émission ci allahuma salli nga pare nga dem. Assane bul tontu Rokhaya, bul tontu. Dama lay wax rek, li nga ko yan àttanu ko. Damay médiation de fi ñu toll ni ci taxawaayu médiation laa toll, ndax xam naa lii fam jëm ndox amu fa te nit ñaa ngi koy seetaan. Aziz Ndiaye fekkee Rokhaya Fall sa mbokk la, woo ko ci ruq nga yedd ko. Ñun Assane mi nga xamante ne sunu mbokk la, ñu ngi wax ak moom. Ah, dama lay waxal rek, xam nga geeru patriote yi day tar da metti. Ñun boo ñu woowee dañuy ñëw, boo ñu woowul dañuy ñëw. Man sax ñëwaguma, li coow li bari bari yëpp man duggaguma ci expliquer rek. Kon nag ñu waxtaanee ko rek. Assane doomu réew mi la, Rokhaya doomu réew mi la, ñoo bokk Sénégal, mënuñ koo séddoo. Ñoo bokk Seydi Hadji Malick, ñoo bokk maam Borom Touba, ñoo bokk maam Bamba Niass, ñoo bokk maam kii nu tuddati, maam li ma am, ñoo bokk bunta Bukkunta Njaasaan. Dëgg la, ñun ñoo bokk lépp, li ñu bokk mënuñ koo séddoo. Kon demee na nii ba demee na nii, ale boo gis am na retour. Rokhaya yaa tooñ. Rokhaya bàyyil jikkoy Israël ji nga yor. Rokhaya bàyyil jikko Israël ji nga yor, ku wax benn baat ñaar nga cokkaas ko. Mi ngi nii dugg nga ci Irak, mu lay jóori ay missile, missile yi jóge fu ne. Rokhaya xamoo ban nga ci war a moytu.
Naby Vision.
Nekk nit Rokhaya nga yem ci xaala laaw xaala rasul.
Dama lay yedd. Comme yow ñi la wër duñ la yedd. Aziz immature na immature goo xamante ne dalay toog di la kokkali, du la yedd. Moom yi ñoo ko neex, yëfu immature yi ñoo neex Aziz. Gisuma koy mu nga toog di la kokkali. Waaw, nekk nit nga yem ci sa xaala laaw xaala rasul bi. Rokhaya Fall, munoo weer bu nekk nga cokkaas kenn ñu 72 heures la, munoo weer bu ne, semaine bu ne Rokhaya Fall yàkk ngay dugg ci biir tubayam. Mu ngi nii nag, dugg nga ci tubay boo xamante ne fekk nga fa loo xamante ne munoo ko fi mu ne ni xet gi topp na la. Xam nga ne Assane Mesere mii boo duggee ci moom mooy teeral nga ngay jaay affaire de ngërka, affaire de gangster. Mi ngi nii dangay jaay làmmiñ bu rëy, ku wax nga tontu, ku wax nga dugg ci gémmiñam gi fël foo wëdd fël. Yaa ngi dégg, yow bi la fekk patriote yi 72 heures le ba nga génn daal di cesser le feu, baisser les armes, daal di juba patriote yi, ñu ne ah nañ ko may tuuti air mu nooyi ndax nee na bàyyi na. Xanaa xamoo ne Assane patriote la. Dan leen lan def ñun suñu ay réponse day ñëw automatiquement, xamuñ lu ñuy tontuloo. Ñun buñ nekkee ci guerre, Yàlla daf ñuy may ay technique. Dama lay expliquer rek pour nga yem ci sa liggéey bi, nga noppal sa bopp, noppal sa ay waajur, noppal say jabar ak say xarit. Parce que Rokhaya Fall li nga nekkee ci réew mi, ah ndox dëgg Yàlla bëgguma jëkkër ju mel nii, bëgg ba jëkkër ju mel nii de. Li may bëgg jëkkër, bëgg jëkkër yëpp, astafirullah, borom kër yëpp, man bëgguma jëkkër, borom kër laa bëgg. Waaw, moom laa bëgg de. Li ma koy bëgg yëpp, man bëgguma genre bi, bëgguma góor gu cottante, bëgguma góor gu dang làmmiñ, yaa ngi dégg, bëgguma góor gu ñeme gaar waale. Man ni may baree wax nii, barki Seydi Aboubacar Sy, góor gu bari wax noonu laa ko bañee. Man far bu ma am boo sa wax bu baree ma bàyyi la. Man wax ju bari attanu ma ko, man mënumaa bari wax am jëkkër ju bari wax. Man gis boobu laa, man bëgguma góor gu bari wax. Te Rokhaya Fall tamit bari nga wax. Billaahi du caaxaan. Ni ma bëggee góor gu kuul, góor goo xam ne sa wax bariwul, bu fulla jotee nga wax ko, léeg-léeg nga gis fulla sax nga dajale ko ba mu mat ñaar wala ñett nga dóor ko, ah kooku responsable la. Waaye góor goo xamante ne bii dem bii ñëw, balaa bii di dem sax nga indi, man bëgguma genre góor yooyu. Góor moomul bari wax, jigéen moom moom bari. Kaa leen ma waxal leen, jigéen moom moom bari wax, jigéen moom moom réew. Gis nga jigéen bu di réewande ci jigéen, kii la charme la ci jigéen. Jigéen day réew. Waaw, jigéen day réew de. Am naa benn cousin boo xam ne dafa amoon benn gelam bu réew ba dof ba ñëpp xam ne dafa réew. Buñ xuloowaan ma naan kay kii dafa réew, danga ko war a bàyyi, mu ne ma réewande gee ma rey ci moom. Jigéen day réew, jigéen day bari wax, waaye góor gu bari wax yal nañ ci Yàlla musal.
Naby Vision.
Day traumatiser jigéen. Ah, il am na góor ñu dangle nag. Gis nga góor, jigéen di nga wax ak moom mu wax la wax boo xamante ne ci saa si tontu bi day ñëw, doo ko tontu, rey nga ko. Gis nga boo ko mayee patt bi day dee gàcce. Gis nga jigéen bu nga xëyee war a wax ko dara, mu wax la ba wax la wax boo la ba xam ne waru la kaa wax, doo fa nekk di dàggasanteeg moom de. Da nga koy xool ba mu xool la ba mu xam ne yow lii mu wax rëy na, lii mu wax du loo bëgg, bëggoo ko, nga may ko patt bi dem liggéey. Journée bi yëpp du xam lu mu nekkee ci at ci jàmm, du nekk ci jàmm. Ma jox leen boobu secret. Journée bi ku jigéen laa la wax, waaye góor goo xamante ni boo nee bii mu ne baax, nga ne a mu ne du a o la, nga ne i mu ne du i de virgule la. Billahi góor moomul wax ju bari. Te man góor ñi ma gis léegi bari nañ wax, ñeme defante ba mel ni awa jadaka. Ah, góor gu bari wax bëgguma ko, musuma koo bëgg sama àddina. Mas naa am sama benn xarit boo xam ne jëkkër ji dafa kuul kuul boo xamante ne su ma demaan këram nii, mën ngaa toog ci kër gi, dañuy ñun ñaar dañuy toog di waxtaan ba kër gi riir. Gis nga jëkkër ji fi mu toog yor journalam wala mu yor télécommande am, du ci sax bippe moo. Léeg-léeg daal dinañ wax lu saf xorom, xam nga man damaa neex. Léeg-léeg ma wax lu reetaan lu day ree ba jël téléphone bi këpp ci kanam gi, ne ma yow doo dem. Pare na ci, du dugg suñu gaam. Loolu laa gën a bañ, góor gu ñëw fekk ay xariti jabaram di waxtaan, nga ñëw bokk ca waxtaan ba di pelloo. Góor moomul loolu. Góor da ngay deeñ mat kilifa. Li tax xale yi naan léegi ñun góor gu responsable lañ bëgg, li tax xale yi jigéen ñi naan booy dugg ci góor, duggal ci góor bu la mat kilifa, yooyu la. Dafa am ay points yoo xamante ne dafa manqué xale yu góor yi léegi yii, te mu nekk ci góor ñi nga xamante ne dañoo am maturité. Je te jure, Loolu moo manqué ci ñoom. Góor ñu njëkk ña da ngay gis loo war a wax sa jabar wax mu leer la ne lii jax ma ñun dañoo rëy làmmiñ, ñun làmmiñ moom Yàlla daf ñu koo mooñaale. Nga wax lu jar mbéj doo mbéj, nga wax ju moom nga wax lu jar tontu duma la tontu, patt bi laa lay may, duma la mbéj, lu silence bi laa lay may. Barke Rasulaay bëñ journée bi duma xam lu may yendoo, boo wàccee de dinaa fexe lu tout ba baalu la àq te dooma ko sant. Loolu mooy grandeur. Waaye ay góor yu yoo xamante ni comme jigéen ñi sax léegi moom amatuñ sax jotu wax. Ah, loolu laa ñoon pour wax ko Assane, comprendre ko noonu ba c'est baisser les armes kii loo ko tegaat lu ne ñu ñàkk ko te tamit bàyyi ko ci société bi muy fen rek nag, muy déglu nag, buñ ko rayee du baax di dootuñu am ko ñu fenal. Loolu laa ñëwoon pour wax ko patriote yi, ngeen maandu ci seytaane ngeen. Man moom maandu naa ci coow li boobu léegi waxuma ci, waaw waxuma ci de, waaw kay.
Accusé de ce lundi 16 juin, li gën a fës ci bopp xibaar yi, journal bi di Soleil moo ñu koy xamal ci xëtam bu njëkk bi tey, muy la réaction de l'ambassadeur iranien à Dakar di Hassan Asgari mi def un clin d'œil au gouvernement sénégalais ci entretien bi mu amal ci journal boobee. Moom daan na ñëw largement ci conflit bi leen opposé ak Israël, waaye nee na mu ngi espérer une réaction officielle du gouvernement sénégalais bi nga xam ne du tardé à condamner ouvertement l'attaque d'Israël. Lam ci daal di dolli moom mooy Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ni dafa am plus de 95% de musulmans, te nag nekk membre ci OCI, dafay daal di occuper une place importante dans le cœur des Iraniens. Mu daal ciy teg ne recevoir na plusieurs messages de soutien des Sénégalais yi nga xam ne dañu daal di dénoncer lii di agression ba Israël amal ci seen dëkk. Pour rappel, vendredi 13 juin bi ñu weesu, lii di Israël daan nay lancé lii di ay frappe jëmale ca Iran ba def plus de 200 morts ci ab riposte bi nga xam ne Iran amal na ko ca Israël. Moom it daan nay lancé ay missiles balistiques ba mu def plus de 20 morts ca dëkk boobu di Israël. En commentaire, ban jàngat ngeen di am ci réaction wu ambassadeur Iran fii ci biir Sénégal?